Jëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo saa su nekk seen émission Info Réew Mi. Tey ñu nar a am invité muy ki nga xam ne mooy Serigne Fadal Mbaye, di président mouvement Servir Touba. Tey nag ñu nar a waxtaanee ci wàllu politique, waaye tamit nar a waxtaanee ci mouvement bi ci biir Touba, ci ay action yoo xam ne jàpp nañu ni war naa am bilan. Waaye tamit dinañu waxtaanee parce que ñoo ngi ci jamono yi campagne ba ci biir Touba. Waa loolu nag tax nañu dalal ki nga xam ni moom mooy Serigne Fadal Mbaye, jiite mouvement bi di Servir Touba. Asalaamaaleykum Serigne Fadal, maa ngi lay nuyu bu baax.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Fall Ndiaga, ñu ngi lay delloo sa nuyoo, di la delloo ziyaare bi, di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci émission bi.
Jërëjëf, dañuy njëkk rek, lan moo waral Servir Touba, ngeen jël tur mel noonu tuddee ko seen mouvement?
Li waral Servir Touba, Serigne Fall Ndiaga, mooy dañ ko sos mouvement bi ngir liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim ci dëkkam bi di Touba. Ndax yaakaar naa ne doomu aadama lépp li nga xam ne mi ngi koy jëf di ci jublu liggéeyal Cheikhul Xadim, da koy nattable ak di ndax ne su ma defee lii naa ci am ngir dama Cheikhul Xadim. Waaye laa chaque fii ne képp koo xam ne yaa ngi def ay activité ci loo xam ne day tax Touba évoluer jëm ca kanam, kooku dafa dëppoo ngërëma Cheikhul Xadim mubasharatan. Ndax sëriñ bi mooy li nga xam sëriñ bi daf ko souligner ñu ko ci ngir ñu liggéeyal ko ci mu jëm ci kanam.
Ndax am na ay action yoo xam ne yéen a ko doon mane?
Waaw.
Bu ñu waxee Servir Touba moom mooy c'est-à-dire que war naa am ay action yoo xam ne dañ ko séentu ngir ngeen def ko ci biir Touba.
Waaw, am na action yoo nga xam ne ñu ngi koy mane comme suñ kéem laykat li nga xam ne moom lañ tollool, mooy di jàngal ndaw ñi ak di jublu ci lépp loo xam ne day tax seen ëllëg mucc ayib, di sensibiliser aussi nit ñi, di leen xamal ana dëkk bi lan mooy ay xàqam ak ay yelleefam ak ay wormaam, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon, di leen ko wax ngir ñu ciy tënku ci mbir yooyu. Lépp loo xam ne daal sëriñ bi souligné na ko, ñaan yàlla ngir dëkk bi mel ko, ñu siy jox suñu kéemtalaay kàttan, tàmbale ko nag ci jàngal xale yi ak di leen yar ak di sensibiliser doomu aadama yi, def lépp loo xam ne suñu kàttan àgg na fa daal, ñu ngi koy def fi ñu toll nii.
Ñu jàppoon ni da ngeen di yem rek ci Servir Touba, mais mouvement la boo xam ni du mouvement apolitique, mouvement buy politique la.
Waaw, nekkul mouvement boo xam ne mouvement politique taxu koo jug. Politique réellement maanaam taxu ko woon a jug. Liggéeyal sëriñ bi rek moom mooy li nga xam ne maanaam mooy objectif principal am.
Lan moo leen dugal ci politique?
Waaw, xam nga Sénégal wala boog àddina, ngir nga nekk ci benn dëkk bëgg a réaliser lu am important ci dëkk ba, ca amoog lëkkaloog ña nga xam ne ñoom la yàlla jël dëkk ba teg ko seen loxo, wala boog réew ma teg ko seen loxo, kooku nekkul loo xam ne lu yomb la yoon. Ngir nga mën a atteindre sa objectif, fokk nga xool ñi nga xam ne ñoom suñu borom dénk nguur réew ma, ngay jëflante ak ñoom ak di demalante ak ñoom, dikkalante ak ñoom. Ci ñaareel ba it, bu fekkee bëgg ngaa liggéey objectif bu kawe bi nga xam ne am nañ ko ci dëkk bi di Touba, ñun waa mouvement pour servir Touba, ngir ñu mën koo atteindre suñu objectif, fokk ñu xool candidat yi nga xam ne ñoom ñoo jug di laaj réew mi, ñu jàngat leen, caytu leen bu baax a baax a baax, xool ñoom seeni programme, xool seeni comportement. Képp koo xam ne gis nañ ne maanaam sa comportement taaru na, doy nañu, sa programme aussi tamit maanaam convaincre nañu, ñun dañuy ñëw lëkkaloo yow, jàppale la ngir boo toogee ci réew mi nga bàyyi ñu xel suñuy programme tamit. Ndax kenn ku nekk al aqrabul awlaa yi sax jàmm, kenn ku ne bàyyi sa weeru tànk. Kuy bëgg réew mi, liggéey réew mi, da nga koy tàmbali ci dëkk ba nga xam ne fa nga dëkk. Ñu tamit mu wax ñu suñu programme ngir ñu mën a atteindre suñu objectif muy jëmale Touba ca kanam.
Waaw, ñu bari dañoo wax ni yéen avant programme yi di génn fekk na ngeen jàppale ki nga xam ne mooy président Macky Sall.
Waaw, ba mouvement bi mu juddoo yàggul. Bi mu juddoo yàggul, ci nguuru président Macky Sall la juddoo. Ñu gis ko mu nekk koo xam ne du maas sa dëgg-dëgg ci programme, du maas ci résultat ci ñi nga xam ne ñoo fi jóge woon, ci du maas ci proposition ci ëllëgam muy 2019. Waaw, donc nekk koo xam ne boolewul dara ak i wax ak i jëf, boolewul dara ak i wax, foo ko fekkee rek day nekk ci li nga xam ne moo ko war, ba pare làmboo li ñuy wax asumtu. Feeñ na fi 2012, opposition bi ñu wàccee sur le terrain, dem place de l'Obélisque, place de l'Indépendance, place de Souvenir, mboolem place yi daj ko di diaboliser les askan wi, di diaboliser xale yi, di yàq maanaam bien public yi, lu ne ñu def ko. Ci sëriñ Alaaji Baara xaw ma si Muntaxa bi mu fi nekkee dana woon na ñëpp dem ci sur le terrain, kenn ku ne xool la nga xam ne war naa nga def ko. Ñëpp lànk boycotté ndigal loolu sëriñ bi joxe woon. Kenn moo so génnoon ci ñoom def li ndigal sëriñ bi waxee woon, kenn nit képp Muy Cheikh Sidil Mokhtar, muy président Macky Sall, moom rek moo ko jëfe. Moo tax sëriñ bi seede woon ne sëriñ président Macky Sall doom la ci kër gi, Taalib la ci kër bi devant tout le monde. Donc kooku loolu ñu gis ci moom moo tax ñu xam ne bis buñ ko jàppalee ñun danañ atteindre suñu objectif. Loolu moo tax ñu dagg suñu ñu soppi suñu hadaf, fas yéene topp ci ginnaawam, jàppale ko, liggéeyal ko, ndax xam na ne bis bu ñu ko defee danañ atteindre suñu objectif.
Mu mel ni nag yéen a ngi ko bëgg a jàppale ci dëkk boo xam ni du fa am ndam, mosu faa am ndam, muy ki nga xam ne mooy président Macky Sall. PDS la ñuy wax ni ñoom ñoo ko mane. Tey ñu bari jàpp ni sax ni Touba gépp a ngi ci ginnaaw Idrissa Seck. Ban liggéey ngeen nar a liggéey pour amal ko fa ndam?
Liggéey boobu, soxna Maam Xarim Mbàkkeem Sëñ Murtala, maa ngi koy ñaanal Yàlla gën kaa dooleel, Yàlla gën kaa dooleel, gën kaa dëgëral ba mu atteindre ay objectif am. Waaye ba mu ñëwee la woon la booba la woññi ko, ba mu ñëwee la situation yi changé. Nee naa samay responsable politique, président Macky Sall ngir mu gis boppam ci biir Touba na jël soxna Maam Xarim Mbàkke def ko miroir. Bu jëlee soxna Maam Xarim def ko miroir di ko ci xool, dana la tax loolu am nag moom xam na ci it képp koo xam ne maanaam xam nga politique, dëkk yaa ngi ci biir dëkk ba di Touba, gis soxna Maam Xarim Mbàkke ni mu fonctionné ci biir dëkk ba, da nga xam ne du maas du moroom. Waaye nag képp koo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke mooy sa waajur, boo doxalee doxalin wii, politique sociale, politique développement, politique bi nga xam ne moom la ñu suñu professeur jàngal mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al hikmatu dallatul mu'min fa ayna wajadaha abada. Politique bi nga xam ne xool lépp loo xam ne lu jafe la, nekk xikma lu rafet lu taar loo xam ne amut, ñu war a xool nan la ñu war a doxee ngir boobu la am. Nga gis soxna Maam Xarim Mbàkke ni muy doxee, da nga xam ne soxna Maam Xarim Mbàkke teg na dëgg-dëgg fa mu tegoon fa mu war a teg tànkam, teg na fa tànkam. Ca si changement am na bu baax a baax a baax ginnaaw Yàlla à cause de moom soxna Maam Xarim Mbàkke.
Bëri na loo xam ne tamit dinañ ko wax ci Touba, ndax koppar yu bari yi dugg Touba tax ngeen ànd ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall.
Koppar yu bari yi dugg Touba, loolu dama koy dégg man ba may soog di door ba suñ jonn Yàlla tey, man maay jëfal APR, waaye APR di jëfalu ma. Soxna Maam Xarim Mbàkke xam na li may wax bu baax a baax, man maay def ci APR, waaye APR jëfal ci man. Wante nag li nga xam ne gis nañ ne suñu leader mi ngi koy def, président Macky Sall, ak yaakaar ji nga xam ne moom lañu amoon ci moom, tant que mi ngi koy def rek mu nekk lu nga xam ne mi ngi servir peuple bi, ñu duñu xaar suñ njariñul personnel. Ba wuute contraire ñi nga xam ne dañuy maanaam dañuy génn ci parti, demaat ci parti di wax naan damaa gisul sama bopp ci parti bi di ko layee. Kon loolu réew ma ñor leen, du dëgg ci ñoom. Am réew, ab parti boo ci nekkee, loo ci ñàkk-ñàkk gis sa bopp ci parti bi, da nga xool ne comme que man gisuma sama bopp ci parti, war ngaa xool sax que ne damay wax ne ko mën ngaa xool tant que ki nga topp mi ngi servir peuple bi rek, yow waratu amoo leen looy xool, parce que interpersonnel lépp lu yàqu rek moom moo ko yàq. Mooy les transhumants.
Gis nañu ni jamono ji ñu bari ñoo ngi naan est-ce que du dem président Macky Sall du dem deuxième tour, du dem deuxième tour. Ëllëgu président Macky Sall ci réew mi, sa xalaat?
Ëllëgu président Macky Sall, damay faral di wax ne président Macky Sall, ci sama waxi personnel, waxi insaniya, sama jàngat, parce que dafa am lu war a wax ci kanam moo tax, ak mbaaxam ak respecter démocratie ak topp xaayida, maanaam règle, moo tax muy wàcc sur le terrain di campagne. Mais bu jëloon bilan am, jël programme am, teg ko ci table, doy na sëkk maanaam résultat. Loolu doy na sëkk layal ko wëlis moom ci jëmmi boppam muy wàcc sur le terrain di wax.
Lan nga nar a wax ci kanam?
Li ma nar a wax ci kanam dafa doon loo xam ne dafa nekk mbiru baatin. Jëlu moon sax décision waqu, waaye Serigne Cheikhouna Mbacké bii moo ma ko conseillé ne ma comme que da ngay def, da ngay joxe laabire, di joxe conseil, message bi lépp lu mu gën a yaatu rek, loo man ci mu def ko ngir mu gën a yaatu rek def ko, ndax yaakaar naa ne lépp lu mu gën a bu lu mu gën a yaatu rek mu gën a ñàkk njariñam. Ci ginnaaw fan yi jàll, fan yu néew ci ginnaaw, suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara, Yàlla mi nga xam ne moom mooy kun fayakun, di yaf'alu ma yashaa'u, inna Allaha yaf'alu ma yashaa'u. Yàlla daf maa wan ne président Macky Sall ngir mu gagné élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal, lépp lu ko wax ne ko mën naa la protéger ba nga gagné ko, Mën naa laa soutenir ba nga gañe ko, wala boog lépp lu ko wan ne ko mën naa laa jàppale ba nga gañe ko, lu dul alquranul karim daf koy nax. Billahi alladi laa ilaha illa huwa. Lu ko wan ne ko mën naa laa jàppale nga gañ élection yi, wala ku ne ko mën naa laa jàppale lu nga gañ élection yi, ku dul alquranul karim
Ci naka? Ci naka? Ci alxuraan.
Ci laa jëm. Suñ borom wan na ma tegtal yi nga xam ne moom la war a jàngalu ci ay lim war a def, lu lim war a jàngalu ci ay limu kaamil ci alquranul karim, ak barab yi nga xam ne noonu la ko war a jàngal, fa la ko war a jàngalu ci réew mi, lépp suñ borom xamal na ma ko. Wax naa ko nag ñenn ci ay jege ñaaleem, ndax dañ ko jottali message bi wala duñ ko jottali, allahu alam. Waaye daal li ma koy dimbalee man mooy wax naa ko ko. Ngir mu xam ne ngir ma nag ngir ma mën koo leerale lépp devant tout le monde, loolu du man nekk.
Serigne Fadal.
Wax am na ñu ma ko wax ci ay jege ñaaleem, junj naa ko ci presse bi aussi, ngir bu ko jotee, bu defee ay effort bañ gi ba yónnee lu ci man, wala mu ñëw fexe ba gis ak man, dinaa ko wax fa nga xam ne fa lay jaar. Ca lii nga xam ne bu ko defut may àggale, te bu ko defut ay pexeem dana wëlbati ko nekk habaan mansuura, pouvoir bi dana génn ci loxoom.
Ok sëñ.
Te bu boobaa kat du ma ne waxu magoon, waxu magum waxoon naa ko, magu wax xamoon naa ko la, magu du ma ne magum maanaam xamoon naa ko, mais magum waxoon naa ko laay doon. Ñaare ba tamit bu fekkee defu ko, mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi xëccoog moom réew mi juróom lañ, ñeent ñi ku ko ci def, yenn ñett yi bopp ma génne ko, yenn ñett yi ku ko ci def, ah fëlu ma fëloo ma, dañ maa dee rek ma nettali, dana jël réew mi.
Ok,
Ba mu des kenn ci ñoom képp mooy ki nga xam ne suñ borom tuddul nguur ci jëwam, rëddul nguur ci jëwam, kooku du ma tudd turam ndax damay bañ a tooñ.
muy kan?
Mais ala kulli xaalin daal am na ki nga xam ne moom bu ko defoon ba def sax lu gën a pur tax mu dal mu jël ci réew mi.
Ok, man fi may maa ngi doon déglu benn responsable politique, benn président mouvement Servir le Sénégal, mais après da ngaa soppeeku rek doon ab sëriñ sama kanam.
Waaw, xam nga man damay politique waaye nekkuma politicien. Ñaareel bi itam politique nekkul sama métier. Man Fadal Mbaye laa tudd, nekk doomi Serigne Fallou Mbaye Kourous, nekk doomi Serigne Fallou Mbaye Kourous, nekk doomi Cheikh Mouhamadul Amin Mbaye Asrar, ñu gën kaa xam ci Serigne Modou Mbaye Lasrar. Man jàngalekatu alquran laa, jàngale alquran mooy sama métier. Ci laa juddu, fekk ci laa juddu, yaru ci, màgg ci, fekk ci samay baay ak samay maam ba ilaa walam yazal qattun minna saydun sanadun fi kullin da'rin kabir nafsina ali. Loolu rek laa xam mooy alquran ak la si lekk. Xaaral ma àggale, loolu rek laa xam, alquranu karim. Am maa nag li nga xam ne maa ngi koy def mu di politique, day sama ndono, day sama astaghfirullah, day sama bénéfice, day sama bénéfice. Nit ku nekk li nga judd fekk ci say ndey ak say baay nekk ci mooy sa capital. Leneen li nga xam ne moom nga dondoo ci ñeneen yi wala boog la nga jéggaane mooy sa bénéfice. Te yaakaar naa ñi may déglu mooy commerçant yi xam nañ lan mooy bénéfice.
Ok, li ngay wax ni alxuraan bu ko Macky Sall defee ci ay lim dina gagné. Barki démb Cheikh borom fas wa ca géej ga nu mu tuddati te sant Ndiaye, ah Idrissa Ndiaye wax na ni boo ñëwee ci moom dina ko fal. Sa sëriñ sëñ Modou Kara Mbacké wax ni déy nañ ko ci aras. Fukki déy yooyu ñu déy sénégalais yi, après da nga dul comprendre ban la ci.
Ah la adri yi dàquma waxi kenn. Sëñ Modou Kara man naam la ko déyoon 2000 l'an 2000 l'an 2000 ci Abdou Diouf moo ko déyaat ren. Man naam la ko déyoon 2012 moo ko déyaat ren.
Lan moo ko la ko déyoon ci Abdou Diouf?
Ah allahu alam, xam ngeen ko bokk, fekk ngeen ko devant tout le monde. Am na la ko déyoon ci Abdou Diouf l'an 2000, xëy na moo ko déyaat, déyoon ko 2012 ci Ablaye Wade. Ah xëy na moo ko feeñu 2019. Sëriñ boobu ngay wax tamit sëñ nan Ndiaye, sëñ Idrissa Ndiaye tamit ala kulli xaalin waxam jooju déglooguma ko, xaw ma tamit fan la ko tuddee, waaye ala kulli xaalin man li ma wax leer na, falu ma mënumaa fal. Li ma ko mën a jàppalee ngir falu muy activité yi nga xam ne maa ngi koy def, ca tàmbalee naa ko ci ni ma ko manee dox jëm ca ñam nam gëne nag amagut, waaye nit bu ne bërit di dox ngir fal la, tàmbalee ko ca nam mane, boo nekkee borom xel jéem a wax ak moom ngir mu def nam gëne. Fal gu man activité yooyu la am ngir jàppale ko, mais am maa fal folle moom mi ngi ci loxoy borom bi subhaanahu wa taala. Xul illahumma malikal mulki tuutil mulka mimman tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa ila axir aya. Falagul folli daal mi ngi ci loxoy yàlla. Alquranul karim laa ko wax ne suñu borom war na ma ne secret yoo xam ne bés bu ko defee ci alquranul karim kenn mënu koo tere falu. Alquran ko fal.
Ci alxuraan, c'est des manifestations de Dieu.
Bu ko deful nag?
Bis bu ko defut lii ma ko wax ni ci alxuraanu karim, am naa tiitaange ci moom. Sa dëgg-dëgg am naa tiitaange ci moom, dama lay wax dëgg rek. Ca bis bu ko defut, dinaa perte 99% ci yaakaaru ëllëgam ci bopp réew mi. Waaye du tee ma continuer samay activité ci népp ci ni ma ko mënee rek, kem ni nga xam ne moom laa ko mënee, ndax maa ngi ko tàmbalee di ko jàppale samay dooley bopp.
Fonds politique yi mu la jox, jàppale ko ci.
Ban fonds politique? Kenn jox ma benn fonds politique. APR mënu ma fay li ma ko liggéeyal. Parrainage rek def naa maximum de parrainage. Ay millions laa ñàkk ci parrainage yi. Élection yi ñëw la ma man ci samay maa ngeeg 122 responsables politiques yoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw wéeru. Kenn ku nekk la ma la mën a jàppalee ngir ngay def say campagne de proximité ci samay doolee bopp, defal naa la ko. Man nag bi naf si sama jëmi bopp, maa ngi tëdd sama nekk, génn gu ma.
Serigne Fadel Mbaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal mbooleem mbokki téléspectateurs yëpp, di leen ñaanal Sénégal, di ñaan bokk ci Sénégal suñu borom subhaanahu wa taala def ci jàmm, def ci ndox mu sedd ci élection yi nga xam ne ci lañ moom lañ dëgmal. Di jox conseil mbooleem opposition bi, nañu dal ci gëm Yàlla, xam ne xaste, saaga, yee fitna taxut ñoom ñu dox ci nguur, jot ci nguur gi. Ku bëgg nguur ñu góorgóorlu liggéey ca tàllal loxoom ay loxoom borom bi subhaanahu wa taala, ñaan ko ca bañ a nekk di yee fitna, di wàcc sur le terrain, organiser ay manifestations, yàq baare mbedd mi, yàq économie du Sénégal, et cetera de suite. Nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu, xam ne c'est pas important. Nañu góorgóorlu liggéey, kenn ku nekk la nga war, la la war nga def ko, nga def ko. Bu bis baak jàmm, ñu bàyyi sénégalais yi def seen soit ci ñaañal nag suñu leader bi, président Macky Sall, suñu borom falaa ko ci bopp réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf, moo doon suñu gan tey, moom Serigne Fadel Mbaye di président Servir Touba.